Jërë ngeen jëf ami internet Dakar Live. Pënd ba wureegul ci deewu ki nga xam ne mooy ndem si yàlla Soxna Loobe Njaay, moom moomee ñu rey foofee ca Caaroy Azur, yóbbu ko ba jam ñaajo, sànni ko ci pegg li nga xam ne mooy autoroute à péage bi. Mbir bi nag bëri woon coow lool. Ginnaaw ba ci gendarmerie Sénégal defee liggéey bu xarañ bu am solo ba jàpp ñi nga xam ne ñoo def ñaawteef boobu noonu, ñu ngi xam ne nag ki nga xam ne mooy féticheur bi nekk ab sëriñu tariyaax boo xam ne ràññee woon nañ ko fii ci Sénégal, nekkoon ab féticheur bu mag a mag di Amadou Sidibé. Moom moomee nga xam ne moom lañ njortoon ne moom moo rey Soxna Loobe Njaay, moom nag mujj naa dëggal ne man maa rey soxna si, waaye nag soxna si lu tax ma rey ko lii moo tax, ndax daf ma doon tëkku, si laa ko dóor ab kuur ci kaw boppam bi. Moom nag mu dem wuyu ji boromam. Waaye mbir mi lu ci gën a garaaw mooy avant muy dëggal ne moom moo rey Soxna Loobe Njaay, moom daf ko jiiñ xaritu Soxna Loobe Njaay bi nga xam ne mooy Awa Saw, te moom moo tax sax Soxna Loobe Njaay xam ki nga xam ne mooy Amadou Sidibé. Waaye nag ñi nga xam ne ñooy enquête kat yi bawuñ ko benn yoon, ndax nag ñoom dañu am ay preuve yu bëree bëri yi firnde ne ki nga xam ne mooy Amadou Sidibé moom moo rey soxna soosu di Soxna Loobe Njaay. Moom nag si la expliqué ne Soxna Loobe Njaay kat daf ma doon jéem a tëkku, du jug di xeex ak man, si laa jël ab kuur ma dóor ko ci bopp ba, benn yoon laa ko dóor, moom nag si laa ca pare. Waaye enquête kat yi na ko déet, taxawal, yow kat ba dóoroo ko benn yoon, ndax autopsie bi wane ne dañ kaa dóor dóorati ko. Moom nag ci mbir moomu nag mu mujj a dëggal, waaye nag setalul benn yoon ñi nga xam ne ñoo nekk ki nga xam ne moo nekk Awa Saw ak ki nga xam ne moo nekk taximan bi. Ba tax na ñoom ñëpp dañ leen defeere tey ca talaata ga, ginnaaw bañ leen téye woon foofee ca gendarmerie. Léegi nag fu mu ne nii ñu ko ca Rëbës, foofu la ñuy tëdd di xaar li nga xam ne moo nekk nag àtte bi. Ginnaaw loolu gis nañ nag ki nga xam ne nag moo nekk Amidou Sidibé, moom kat mbir mi bi leen ko waxee na ko yaa def lii, moom nag mujj naa nangu. Waaye fu mu ne nii enquête bi ñu ngi ko ubbi ba tey rek pour indi leeral, xam mbir mi nan la ak naka la, ndax Awa Saw nag comme ni mu leen ko waxee samay njëlbeen di wax, moom xarit lenq la si ki nga xamoon ne mooy dem si yàlla Soxna Loobe Njaay. Waaye taximan bi moom tamit mujj naa bañ ne moom xamul yëgul, ndax nag moom daa xam ne si li nga xam ne moo nekk ci xibaar rek di xam ne moom dañ kaa yónni na ko yóbbul li ay mbiru bëy la, su ko defee nga sànni ko ginnaaw ay bëy ñu rendi woon def ci ay ñaan. Waaye nag moom setu si benn yoon, ndax nag dañ leen jàpp ñoom ñett ñëpp, rëñ-rëñ leen, yóbbu leen fi nga xam ne foofu moo nekk Rëbës. Su ko defee ñu ubbi waat enquête, xoolaat mbir mi fan lay mujjee. Waaye jàpp leen ne Amadou Sidibé tey ak ay ñoñom seen guddi gi njëkk foofee si li nga xam ne mooy Rëbës, ginnaaw ñaawteef bi nga xam ne jot nañ ko def ci li nga xam ne mooy Soxna Loobe Njaay, ginnaaw ba ñu amee ab jotee foofee ca Caaro Azur, ñu dóor ko ab kuur, dóor ko dóor yi métti, moom mu mujj a wuyu ji boromam, ñu yóbbu ko fi nga xam ne moo nekk jam ñaajo, sànni fa néewu ki nga xam ne mooy Soxna Loobe Njaay. Ginnaaw nag li nga xam ne moo nekk yoonu Sénégal biñ ci ubbee ab enquête bu am solo, rawatina li nga xam ne mooy waa gendarmerie, si lañ jàpp nag ñi nga xam ne ñoo def ñaawteef boobu noonu. Mu nekk nag loo xam ne kenn rafetul ko ci Sénégal, ba tax na Sénégal képp koy wax rek wax ji benn la, mooy nañu moytu bu baax a baax, mooy xam ne ay soi-disant ñaankat yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi di wax ne maa mën lii, maa mën lee, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ay féticheur, rawatina nag lu ci mel ni ñi nga xam ne dañoo wàlli yante ñëw fii ci Sénégal, luy njig rek ñooy njaag. Ba tax na Sénégalais yëpp waxtaan bi benn la, koo laaj rek dalay wax na nañu moytu bu baax a baax, rawatina soxna yi. Ami internet, lii leen fi indi woon xibaar lu gën a fës fii ci Dakar Live TV, mu nekk deew ak ki nga xam ne mooy Soxna Loobe Njaay. Jàpp nañ ñu def ñaawteef boobu noonu. Ñu ngi la ñuy sant di leen gërëm, di leen wax leen woy leen di abonné fii ci Baatu Xol bi. Jërë ngeen jëf.